Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 23 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru novembre ci atum 2023. 23 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ca àllarba ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk dees cee tere rek watandiku ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: neexal leen seen xetu gémmiñ ci socc, ndax gémmiñ mooy yoon wi Alquran di jaar. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tayibu afwaahakum bissiwaaki fa innaha turuqul quraan. Rawaahu al Bayhaqi. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h48, 5 waxtu yu tegal 48 simili. Tisbaar 13h17, 1 waxtu bu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili, di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.